Histoire tey bii ñu leen indil, ñaari xale yu góor la yu daan ànd, bokk même jikko, ñépp xam leen ci réew ak xamedi. Xàmmewunu mag, xàmmewunu xale. Fu nu mën a nekk rek, jàmm du fa am, muy ci école ba wala ci koñ bi. Kenn ki amoon waajur ju baax, ku bari kersa, du siggi sax xool nit, jàmm rek lan ko xamee. Keneen ki yaayam nekkoon ku doy waar, ku bari ay. Boo musaana ñëw di ko boole li doomam def, du la déglu, xanaa xuloog yow, dàq la ba booy ñibbi sax doo xàmmee fan la bunt kër gi nekk. Mbokk yi, nanu ànd ñu seetaan histoire bi parce que lépp ay jàngat la. Kii nag benn xale bu góor la, amoon 14 at, di wuyoo ci turu Duudu, nekkoon ku doy waar, sob, réew, terrible. École bi muy jàngee wala koñ bi mu dëkk, fu mu mën a nekk dina fa def bêtise, nokk fa xale balaa mooy ñibbi këram. Ba tax na képp ku ko masaana seen ci ñoom day daw ndax ragal ko. Moom mii di Duudu, benn xarit rekk la amoon, muy Tafa. Ñoo yemoon ay jikko, 6 mooy 9. Tafa yaayam moo ngi tudd Yaasin, nekkoon yaay ju doy waar, respecté wul kenn, day bàyyi doomam di def lu ko neex, ba mën naa ni nu Tafa mer rek moom loxoom jugu ci. Duudu ak Tafa, chaque jour élève buñ mësaana gis mu yor mburu, ñu ñëw jaay la doole, jël sa ndékki. Maître ya daan jàngale daan wax ak ñoom, di leen yedd, waaye du leen sax faale. Yenn saay seen maître dàq leen wala mu punir leen, mais ñoom loolu sax safu leen. Respecté wun règlement école bi, duñu def devoir te duñu jël sax correction. Duudu ak Tafa, saa suñ gisaan xale ci cour école bi, fu nu jaar dem napp ko, dinañ ko dóor, metital ko, di ko dàqaji ba mu daanu, tiit di feeñ ci ay cëram. Yeneen xale yi tiit lool, ku nekk ci ñoom daw di xool nooy rëcce ci ñaar ñi. Des fois seeni moroom lañu jàpp, dóor ba seen xol sedd, ba noppi di ko ñaawal. Seen koñ nag benn xale amu fa jàmm, ndax kii di Duudu ak Tafa dan leen daan rëbb comme ni alkaati di rëbbe criminel. Ba tax na muy góor wala di jigéen, ku ci seen ñaar ñi yaa ngi daw di làqatu ci sa mbokk, waaye terewul dinan la dàqaji. Kun ci jàpp ci ñoom, dóor la, nangu say fawukaay wala sax dan koy yàq. Seen rewande ak seen xamadi dem na sax ba léegi dañu yuuxu mag ñi, di saaga ñi leen di jéema yedd. Dem na sax ba jaaykat yi nekk ci koñ bi di tiit ak di jaxasoo saa sun masaana gis ñaar ñi, ndax xam na ni à tout moment mën nañ leen saaga wala ñu yàq seen njaay. Duudu ak ni mu meloon yépp, moom amoon na ku ko daan jubbanti, di ko yedd pour mu nekk nit ku baax. Nit kooku ci jàmm ak salaam, respect lan ko masa xame, muy yaayam Mama Astu. Mama Astu doonoon yaay ju jàmbaare, am jom lool, jub, am respect ci doomu aadama. Liggéey rekk la xam, daan dooleem, ànd ak dignitéem ak lu mu metti metti. Biir këram kenn du fa xeex wala di fa indi coow. Saa yu nit ñëwee këram indi fa doomam di ko kalaame ak Duudu mi dóor seen doom wala leneen lu mën a doon, daf leen daan déglu, ànd si ak respect bu doy, ba noppi di leen baalu àq, di def lu ne pour calmer coow li. Moom rek la Duudu respecté woon, ndax saa su daan wax ak moom di ko yedd, Duudu day noppi ci saasi di ko déglu. Mu mel ni conseil yaa ngi dugg, waaye lu ngeen ci xamul ci lay gëna terrible. Jaaxaloon lool Mama Astu. Kee nag di Yaasin, nekk yaayu Tafa, moom mel na ni nu doom ji mer rek moom loxom jugu ci, ndax saa su nit ñëwee këram di ko kalaame ak doomam, daf leen daan dàq sa xaj, du leen sax faale, ba doo fa jële lu la neex. Teg si naan leen: "Bàyyi leen sama doom, ñaa leen mu wadd, lu ko neex lay def, xale la rekk, tolluwaay la, su màggee rek mu jeex." Kàddu yooyu.
Yokku na li tax doom ji daan def lu ko neex. Tafa ak Duudu formé nan ñoom ñaar benn duo bu doy waar. Xale yépp di leen moytu. Parent bu ci nekk tere sa doom pour mu bañ a fo ak ñoom. Dëkk bi ñépp ñoom la daan waxtaanee. Mama Astu di yaayu Duudu masul ñàkk yaakaar benn yoon pour doomam mën a changer, ndax bis bu Yàlla sax ma ngay julli di ñaan pour doom ji mën a nekk nit ku baax. Ma ngay ñaan di wax naan: "Yàlla, yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga teg sama doom ci yoonu siraatal mustaxim, soppi ko mu nekk nit ku baax, am diine, am respect ci doomu aadama. Yàlla, sama doom lu mu bon bon, def ko ëllëg muy jiite ñi gëm Yàlla ci jàkka yi, may ko teraanga, xéewal, sutura su bari lool." At yi di daw, Duudu nekk na léegi mag, waaye soppeekuwul ba léegi, na mu meloon rekk la melaat. Xaritam sa di Tafa moom tamit waxi noppi, jegewul sax kuy soppeeku. Ñoo ngay wëy ñoom ñaar di dund comme nan daan dunde jamono xale, fitnaal waa koñ ba, saaga mag ñi, duma xale yi. Duudu léegi am na 20 ans, waaye li muy réew rekk ak a xamadi yépp, ba tey dafa jox cëram yaayam. Mama Astu saa suy wax ak moom di ko yedd, daf koy déglu ba mu pare. Des fois sax mu xaw a dëgërante ak yaay ji, mais day bàyyi mu sedd. Tafa moom 21 ans la am, mën naa ni réewande gi dafa gën a yokku. Yaayam Yaasin continuer di ko bàyyi muy def lu ko neex, jéemu ko yedd. Ku ñëw di ko kalaame ak doomam, mu toroxal la, dàq la. Waa koñ ba jaaxle woon lool. Tafa léegi sax dem na ba day dóor yaayam ak moroomam yi, bàyyiwul kenn. Yaay ji teewul du jëkk ci di ko défendre: "Bàyyi leen sama doom, xale la." Ci ku am 21 ans. Mu am benn bis ay suba teel ci côté terrain bi, Duudu ak Tafa ñëw dàq xale ya daan fubale ci terrain ba. Ñu ngi leen jàpp di dóor. Duudu ma ngay dóor ay dóor yu met, waaye Tafa ma nga topp di toppandoo geste ya xale ya daan def, di leen ñaawal. Ñi daan romb kenn sañul wax, te ku jéemoon àtte wala nga wax, Tafa dina la yuuxu wala mu saaga la. Waaye mbokk yi, dafa mel ni am na luy bëgg xew. Duudu mooy yeewu benn jour ay fajar, mu mel ni dafa am lu ko dukk. Moom daal dafa jug rekk jubali ci robinet bi di jàpp. Ba mu paree, lal si jaadaam, fas yéene julli. Duudu def na lu mu gëj a def, muy julli. Mu mel ni kon ab changement moo ngi bëgg am. Après loolu mu commencé bàyyi lu bari ci lu mu daan def. Dem sax ba léegi day jàppale yaayam ci liggéey kër gi, bale, raxas, xool lu yàqu mu defar ko. Julli bi moom du ci faat benn waxtu, te lépp ci heuram. Soppeeku googu jaaxaloon waa koñ ba. Ña ngay déyante, ñii naan: "Gis ngeen Duudu temps yi ni mu soppeekoo?" Keneen ki naan: "Man dama jommi sax, gis naa ko mu jàppale yaayam, daf may romb nuyu ma dem julli ji. Lii de xalaatuma ko woon ni dina masa am." Ña ngay wëy di waxtaanee soppeeku Duudu fépp ci koñ ba. Ña ko ragaloon commencé ko bëgg, naw ko, jox ko respect. Tafa ba mu yëgee loolu sa la dawe seeti xaritam, proposé ko ñu dem fan daan toog di tooñ. Duudu tàmbalee di ko conseiller pour mu nekk nit ku baax, waaye Tafa nanguwu ko sax déglu. Mu mer lool, daldi ni Duudu: "Bu dee nii la, man ak yow sunu xaritoo fii lay yem." Aa, xarit bu yàgg lool te caaxaan lal, tey jub yàq na ko. Naka noonu nag Duudu dakkal fréquentation ak Tafa, fas yéene jublu ci jàngam ak aveniram. Léegi day def ay devoiram ak sérieux, respecté règlement école bi. Ña ko xame woon ci tooñ ak fitna di roy ci moom. Mama Astu amoon lu ko neex lool, di jooy ak mbégte, teg ci nag di ñaan Yàlla pour mu gën a dooleel doomam ci yoon bu baax bi mu jël. Ñu teg ci ay at, Duudu pare jàngam, lancé businessam bu ndaw, Ànd ci fulla ak fayda ak xam-xam. Ci noonu la entreprise bi commencé nekk entreprise bu mag, bam dem ba yor ay employé yu bari. Waaye Duudu yamul woon ci nekk di leen diriger, daf daan former tamit ay cadre, di surveiller liggéeykat yi pour ku ci nekk respecter li nga war a def ci entreprise bi. Duudu demoon na tamit bay jiite ci jàkka ba, ànd ci fullaam bu mat ak yërmandeem. Ni mu mel léegi demoon ba ñu bari di roy ci moom. Lu bari ci nit ñi daan ko waxtaanee, ñii naan lii de kenn xalaatu ko woon. Duudu mi daan lëmbe koñ bi taa xale, léegi moo sëree nii dem ba jiite julli, am ay entreprise. Ah, masha Allah. Duudu, teraanga bi ko Yàlla jox, fàttewu ci benn yoon yaayam mi ko daan ñaanal, ndax saa su ne mi ngi koy jëndal ay cadeau, di def lu ne pour yaayam bañ a manqué dara. Daf ko daan yóbbu ci bépp rendez-vous bu mu daan amal. Li ci gën a neex, dafa yóbbu yaayam Màkkatal Mukarram, mu ziyaara ji yaa Rasulullah. Duudu nekk na léegi nit ku jub, ku ñépp respecté ci wàll liggéey ak diine, doonoon roykaay ci koñ ba, ndax daa wone ni même bu sa démb ñaawee, yaru, gëm Yàlla, am yaay ju baax ak liggéey mën naa defar sa ëllëg. Tafa moom mi ngi mel ni mu meloon ba tey. Bis bu Yàlla sàkk, heure bu ñibbisee, jàpp yaayam dóor, di ko fitnaal. Yaasin sonn lool, amul ku ko mën a dimbali, ndax dëkkandoo yi kenn ñemewul woon ñëw di ko àtte ndax ragal Tafa. Yaasin li ko dal metti woon na, waaye moo ko liggéey, ndax masu woon jéem a yedd doomam, masul woon déglu ñi daan ñëw di ko boole ci. Réccu dikkal ko, muy soog a comprendre ni bay bayal yam daan def doomam ak xas dëkkandoo yi, loolu moo këpp ci kawam. Doom jaa ngi koy dóor, ma ngay yuuxu, waaye amul wallu. Mu sonn lool. Mu am benn bis Tafa mer ba kenn xàmmeewu ko, mu mel ni àndul ak sagoom, mu jàpp yaayam, dóor ko ba mu ñàkk bakkanam. Koñ ba ñépp tiit, ñépp jaaxle, koñ ba ni selaw, ñii du tudd Yàlla. Sala kenn ci ñoom woowee police, police ñëw jàpp ko. Tafa mel ni affaire bi defu ko kaa, dara safu ko. Ba nu demee fa mbaxana doonee benn pour àtte ko, dëkkandoo ya ku ci nekk yaa ngay témoin di wax li nga xam ci moom, jëf yu ñaaw yam daan jëf, fitna yam daan fitnaal waa koñ bi, ba ni mu reye yaayam, lépp leer ci kaw juge bi. Mu condamné ko 25 ans de prison. Waa koñ ba ñépp kontaan, ñépp bëgg, mi ngi mel ni dañoo libéré wu. Ba nu xëyee sa ëllëg sa, ñépp génn, mu mel ni feet moo fi xew, visage yépp kontaan, koñ ba libéré wu, ndax këleen daan fitnaal, tooñkat ba, bandi ba, ma nga sa prison. Ah, mbokk yi, histoire bi mën nañ see jàngee ni lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Yàlla su la mayee njaboot, danga kaa war a yar sa nanga ko war a yaree. Waroo koo bay bayal. Loo ko bëgg-bëgg, bu dëngee, jubbanti ko. Bul mësa découragé su sunu éducation njaboot. Nani ñaan Yàlla, ndax sunu Borom ku jub moo la jubal. Histoire bi su la neexee, maa ngi lay ñaan nga abonné ci sama chaîne bi, ba lu nu mën a dugal rek dinga ko mën a gis. Ay jeunes lan, dañuy soog a door. Wasalaam.